Jërëjëf mbokk yi nga xam ni yéen a ngi seetaan suñu People TV. Tey yéen a ngi jàkkaarloog jëmm ju tedd ji naan ko taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou, nekk fii nga xam ni moom mooy Dakar, cité Aliou Sow. Alors jëmm la joo xam ni nag amaana yéen ñu koy seego seen fii ci site bi, koo xam ni day yëngu lu jëm ci wàllub ñaan Yàlla suñu borom. Yàgg na ci lool, mu doon lu mu doon ci ay waajuram, mu yàgg tukki, ñëwaat fii ci réew mi, ni xaaral nag ma toog pour dimbali jaam Yàlla yi. Donc du ñu guddal tey, lu ñu fas yéene waxtaan ak moom dafa bari. Bi njëkk moom mooy actualité bi xew fan yi, parce que li laxasu ci wàllum ñaan Yàlla suñu borom dafa xaw a yéeme. Mooy lii ñuy xew ni da ngay dimbali nit ko, finalement nga mujj rey. Kenn xamul ban contexte la. Jamono juñ toll nii tamit am na leneen lu laxasu lu jëm ci wàllum ñaan Yàlla. Doo taal télé wala rajo wala site internet te doo gis sëriñ. Ñoom ñii ay at ñu ngi daan ñaan ca booba lii xewul, da daan faral di wax ni ci jamonoy internet lañ tollool, moo waral sax ñu ciy génn di feeñ. Beneen bi ci topp nag mooy lu xew, mooy yàqante gi xew ci diggante li nga xam ne moom mooy li xew fan yi, mooy kilifa koo xam ni daan na toog di kaasal askan wi. Tey ñu gis ko ci beneen fànn lu jëm ci wàllu trafic visa. Moom xalaatam sëriñ bi dana ci wax. Li ci topp nag mooy ci wàllu ñaan Yàlla, loo xam ni domaine am la. Numéro yi mooy affiché noonu ci bas d'écran bi. Yow mi ko soxla, su fekkee ni soxla nga ko, envoyé message WhatsApp wala nga woo appel normal. Boo jotul, bàyyil WhatsApp, ñu bàyyi la nga ñëw ñu lay seetaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu waa àdduna wërngal këpp, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Di nuyu waa Sen People, di nuyu, di la nuyu Mouhamed, di nuyu DJ Yves mi ma jàkkaar lool. Maa ngi nuyu sama yaay Fall, di ko ñaanal Fall, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Te wéral ay cëram, moom ak bépp yaay. Di ñaanal sama papa Tine fa mu nekk, yàlla na ko dàqal fi mu jógee. Di ñaanal Cheikh na Cheikh Aya sama wasila, naan ko ay dara Cherif, loo dund doyul. Di ñaanal bépp kilifa diine, di ñaanal bépp kilifa aada, naan asalaamualeykum wa rahmatullah.
Li ñuy njëkk a ñëw mooy lu waral taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou, koo xam ni day yëngu ci lu domaine bi ñuy gis fan yi, mu doon lu xew waaye sa génn bariwul.
Waaw Mouhamed, xam nga Olof Njaay dafa am benn wax bu mu wax, dafa ni lu bay lekk bay calli calli mi ngi ci biiru xàbban, mu ni tekk ak moom. Mbir mi du sorti bu bari moo koy lijjanti, ndax lu lamb soof, lu lamb soof. Te yàgg naa laa wax ni la mën a mën a mën a yawa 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 moo ko gën a wóor.
Wallahi.
Mouhamed, man bu ma defee sorti damay liggéey, su ma deful sorti damay liggéey. Te sax Yàlla dafa dogal ni jamono yuñ toll nii damaa war a def sorti ngir wax askan wi ni yéen a ngi ci sama xol ak dundal léegu yëg li xew ci réew mi ak yeesalaat, waaye benn jot aw ma ko. Maa ngi sant suñu borom bu wér a wér.
D'accord, jot amul.
Alhamdulilah.
Muy ñëw ci ñaari point yoo xam ni bi ñuy njëkk a ñëw mooy comme li ñu wax léegi, parce que bu ñuy xool li am, bu ñuy remarquer nit ki que dafa mel ni kooku sax bokkul fii ci réew mi. Mooy am naa soxla di jaam boo xamante ne Lobe Ndiaye ku ñu yaakaaroon ci moom la. Tey mu doon liggéey ba pare taxaw taxawaayu góor, doon jaay, yëngu ci wàllu pièce détachée. Ku xam pièce détachée xam ne góor a koy def. Jigéen ñëw taxaw ni dama koy def ngir jàppali sama famille. Xale bu ndaw rey ko ci anam woo xam ni dañu jax ni ba tey ci wàllu sëriñ, côté boobu la. Lan nga ciy wax?
Mouhamed, kooku du sëriñ, kooku reykatu nit la, waaye du sëriñ. Te bokkul ci suñum réew. Même bu bokkoon suñum réew, warta rey nit. Rey nit suñ borom rek moo ko yayoo. Bi ci topp mooy reyul Lobe Njaay kese de, dafa rey askan. Ndax Lobe Njaay dafa nekk, macha Allah, xale bu dimbali ay waajuram. Man dama ci am lu ma leer. Nekk xale boo xamante ni da daan dimbali jaam ñi. Nekk xale boo xamante ni, macha Allahu rabbi, jigéen ju mën góor la. Nga fekk ko mu toog ci biir fameem, nga rey ko, nga ni sëriñ nga. Doo sëriñ. Sëriñ du rey nit.
Déedéet.
Moo xam ne sëriñ du rey nit. Sëriñ day dimbali askanam. Sëriñ day dimbali xeetam. Sëriñ day dimbali ñi ko yaakaar, waaye sëriñ du lor ku ko yaakaar.
Bu ñuy xool, dafa mel ni nekkul koo xam ne maanaam su mën a bokk fi mooy mi ngi utiliser façon boo xam ne ñu naan ci wàllu féticheur, su colin goo xam ni dafa mel ni lu ci ëpp lu ci laxasu ak naxaate la.
Mouhamed, xam nga jamono ji léegi lan moo tax mu metti? Dañoo xamul ki ko mën ak ki koy jéem. Mbir mi ñett la: ka ko mën, ka koy jéem ak ka ko jàng toog. Xam-xam boo ko jéemee mënoo ko, soo ko jàngee mënoo ko. Xam-xam suñu boroom a koy jox jaam. Te nag doomu aadama ba mu koy jox du ko def lu tax mu du ko defal lu tax mu jox ko ko. Kam ko xañit defu ko lu tax mu xañ ko ko. Kon su la suñu boroom dénkee xam-xam, da nga ciy jéem a def lu baax te di ci def lu baax. Mais waxuñu la nga ni féticheur nga, jël sa ay deret di sangoo, jël sa lu xonq sol, jël say petaaw takk, ah, néeg ba nga dëkk ku fa dugg xet di ko bëgg rey.
Mouhamed, deret ak ni mu xeeñee. Nga jël sa dëkkuwaay yow samp fa yu kenn xamul di fa sotti deret, nga ni sëriñ nga.
Mais yow, ban jàngat nga am par rapport ak yéen bi ngeen dalee ñaan yàgg na, comme li ñu wax sànq ci ouverture émission, maanaam léegi la ay jamono internet xew te daan ngeen ñaan Yàlla suñu borom sax di dimbali jaami Yàlla yi te daaw leen ci ut dara. Léegi mu mel ni dafa am benn business bi ci laxasu, parce que sooy wax dañ naan sëriñ si ci internet bi. Moo war moo jur lii tey.
Mouhamed, man bi ma dalee ñaan ak tey ëpp na 12 ans. Mouhamed, yaa ma njëkk a dékk micro yow, te bi nga ñëwee di ma dékk micro, lu ma la wax? Yow foo jaar?
Da nga bañ.
Ni la yow foo jaar? Man mosuma bëgg a génn télé.
Ana sëriñ ak feeñ internet sax nga ma wax.
Saa yu ma génnee, saa yu ma toogee ba ni damay génn télé bi, xel ni ma boo génnee télé de kenn dootu la wóolooti. Ba nga ma dékkee micro, lu ma la wax? Su ma soo ma mësaan a dékk micro, damay lem sama loos, nga naan ma jubbanti sa loos, di nga dem ba yaay gën a ñëpp ñeme ñëpp écran bi. Ñu toll ci jamono internet, toll ci jamono télévision ak TikTok ak yeneen ak yeneen, moo tax ñu koy def. Waaye bañ daan toog suñu kër yi, dañ daan liggéey. Gis nga Mouhamed, mbir soo ko mënee da nga ciy dem. Comme li may wax naan man damaa bëgg ndam, ndax koo liggéeyal am ci kawam ndam, da lay indil keneen, keneen koo ko indil la keneen. Da ngay liggéey force, da ngay liggéey. Gis nga mbir mi jarul xëccoo, jarul xëccoo de. Séentu asamaan jarta buuxante. Fu waay toll boo téenee da ngay gis. Du danoo mën nan def, waaye gis nga li kii def, barke Seydina Mohamed, lu ko raw dina fi am. Dinañ ko diggat ci beneen sëriñ.
La ilaha.
Fii ci Sénégal gii.
Ah.
Gis nga fii, na ma Yàlla jégal ci ma ko, la plupart ñu fi toog naan sëriñ laa yëpp duñu sëriñ, ay dóorkat lañu.
Wallahi daf ci laxasule ate ay xale ndaw man loolu ma jaaxal.
Dañuy toog dañuy toog naan sëriñ lañu.
Ay xale ndaw la ñuy gis léegi. Waaw.
Ah, ay xale yu tuuti duñu sëriñ lu dul di wut lu ñu am.
Mais est-ce que amul leen ci poussé loo xam ni moom la ñuy gis ne léegi seen morom yaa ngi koy def?
Parce que nee nañ sëriñ wutukaayu xaalis la. Loolu la ñu wax. Man mi bi may door a jël xam-xam, nangu ma woon a génn télé. Sama yaay bu waxee man ko su ma génnee télé ñu ne damay wut alal.
Waaw, foofu laay waxee, c'est-à-dire yéen soo gisee ma ne ay at yéen a ngi ñaan, ñun xam nañu la, yàgg nañ la jël.
Waaw.
Ci année boo xam ni amaana tey ci benn combat bu xewoon bi nga ko waxee dóor mu këpp, looloo am, Yàlla dogal, Yàlla def loolu am. Waaye comme li ma wax, yéen bi ngeen di ñaan Yàlla boobu liy xewul, tey bi ngeen koy nangu ci seeni waajur ci côté deret, ah, yaakaar naa lu leen yàgg a topp la ngeen di rejeté ne du ngeen ko jël, rawatina léegi nag xale yu koy forcé toog mooy jur lii.
Waaw, xam nga yow da nga dellu si suñu benn interview bu ñu defoon improd ba nga ma ne ñiy toog teg ni sëriñ lañ te duñu sëriñ, loo ci gis? Ma ni la ku ciy ñaan sëriñ te doo sëriñ, bis bu la sëriñ fekk see nga xam ne lépp dëgg la.
La illah, waxoon nga ko de.
Waxuma la Loolu.
Wallahi.
Ni la nañu xool ba ci kanam, du nee nañ ay sëriñ lañu, nañu dem ba ci kanam, dinañ xam ne lépp dëgg la. Te pareeguñu. Ah, démb wax naa ko benn rajo bu may animé chaque jeudi, nee naa Sénégal gisaguñu dara, li lancement la, film bi ñëwagul, buñ jugul ci suñu bopp gisaguñu dara.
D'accord, ok. Lan ngay wax famille Lobé Ndiaye avant ñu ñëw ci accident yi?
Xanaa di leen massawu, di leen jaale, te naan Yàlla na leen Yàlla may xolum muñ. Fa leen lobe Fa leen loba féete woon, Yàlla na leen fa suñu borom féete.
Te na xale yi moytu.
Te ñu moytu bu baax.
Voilà.
Di daw yu bari, ndax fi ñu toll ni àdduna, ku leen xamul woon xam na leen, ku leen déggul woon dégg na leen. Kon nañu bàyyi seen bopp xel te ñu ñaanal Lobe. Lobe moom jarul ñuy tiit ci moom. Dëgg Yàlla, am nañ ci yëqin bu rafet. Ndaxte Olof Njaay dafa ne bu ñu ne diw baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax. Fa ku ci nekk li nga jëf ci sa àdduna moom ngay fekk sa biir bàmmeel.
Jërëjëf, Yàlla na xippee ji àjjana. Donc fi muy waxee rek mooy que nañu moytu, parce que ñaan gi ak léegi lu ci laxasu du benn. Ñoom ay jamono buñ ko daan yëngu, moom miy toog, yaakaar naa loo xam ne ci côté deret la, ci côté maamam ay saltige lañu ñoo xam ne dañ leen daan xam ba affaire yi sax ngeen koy daw forcé rek sax te da ngeen koy jël ak xam ni war a dimbali jaami Yàlla yi moo tax. Waaye ñaan gi ak lii moom àndul. Ku la xam nag daan la dégg ci wàllu sarax ak wàllu digle, di wax sax li xew ci nawet bi. Bi nga ko waxee daaw, Yàlla dogal na ren dañ la daan dégg nga naan xale yi nañ moytu géej gi, nañ moytu tali bi, te ren dañu gis ni dee yi dafa bari.
Waaw.
Accident yi bari na lool, te da nga daan digle ay sarax. Lu tax nga ni cell?
Waxoon naa ko fi. Waxoon naa ko fi avant nawet bi du door. Fan yee bi jamono ji passé bi amee xale yu lab fii ci Mali, ci Ci Malika.
Malika. 15 personnes yi.
Dëkk nga dëpp nga ma micro, mani la gisaguñu dara. Tëli bi dina jël ba doyal. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mbooloo mi doomu aadama. Parce que gis nga Sénégal lan mooy seen problème? Dañ leen naan ma nga ne, ma nga ne, ma nga ne, duñ ko gëm, bañ ni leen mi ngi nii, mi ngi nii, ñuy daw nag fekk egsi na ci seen kaw. Nañ leen moytu, te ku ci am sa doom bu jigéen da nga ko tere sinap.
Ah waaw, sinap yi ak TikTok yi yooyu lu muy def?
Gis nga xale yu ndaw yi di dee yëpp ay sacrifice la, te ci sinap yi lañ leen sacrifié.
La ilaha illallah.
Ku ci am sa doom bu jigéen, bu dee bëgg nga ko, tere ko sinap ak statut. Man taaliba Cheikh na, man maa wax lii.
Nga am loo digle, nga am loo waxoon ci géej gi, 15 personnes dee, nga ni cell, te moo xew ci tali bi.
Waaw.
Barki démb ci yoonu ñum bi, 9 personnes accidenté nañ dee.
Ku ci am sa doom bu jigéen, tere ko sinap, tere ko statut boo ko mënee. Xale yi di dee yépp, cat. Cat kenn mënu koo faj.
La ilaha illallah.
Cat kenn mënu koo faj. Nee naa la Mouhamed, ñun ñi di toog ci écran bi sax dañoo ñàkk pexe. Am na bët yoo xam ne lu ñu gis mu yàqu. Am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu.
Waaye ñëpp yemuñu.
Am na xel yoo xam ne lu ñu xalaat mu yàqu. Ñëpp yemuñu, dama ne am na. Néew ma ñëpp. Kon lu nit mën a moytu, nanga ko moytu. Suñu réew mi, li des ci 2021 bi ni lay continuer.
D'accord.
Ba 2021 bi jeex. 2022 nag, allahu yaxlamu, Yàlla rek a xam. Duggagun ci lay xew suba. Suñu borom rek a ko xam.
D'accord.
Waaye daal ku mën a moytu li des ci at mi, moytu bu baax.
D'accord, dana ñëw ci wàllu ñaan Yàlla yi nga xam ne yaa ngi koy yëngu rek, ñu tëj émission mu bañ a gudd. Waaye beneen bi mooy dernier point bi nga xam ne ñu ngi koy tuddee troisième vague. Dee yaa ngi bari te ay kilifa ñu ngi naan ay ndaw, mais ñi ngi ciy remarqué semaine bi ay kilifa, te jamono yi wax nga ko, li ñuy toog di def entretien dafa bari. Nga nañu feebar bi bu ñu wax troisième vague jugee gu fi, te ñi muy rey ay ponkal ñoo xam ne ay yaakaar lañu, rawatina jeunes yi.
Waaw, xam nga dañ ne nañ takk masque, jël gel def si suñuy loxo. Xoolal ñi mu rey.
Ñu dàq moytu lay rey.
Kay.
La ilaha illallah. Waaw.
Xoolal Covid bi, ki mu njëkk a rey fii ci suñum réew muy Pape Diouf moomu. Dinañ ko wax takkal masque, jël gel, moytul salte. Dinañ ko wax.
Déedéet.
Gis nga lii balaa la, Yàllaa ko fi wàccee. Takk masque day def li mu bëgg a def, ñàkk a takk masque day def li mu bëgg a def, te da koy def. Nañu ñaan Yàlla nag, Yàlla gërëm. Gis nga Covid bi bu génnee suñum réew Sénégal, jaratul kenn di wut visa.
La ilaha illallah.
Barke maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh Abi, feebar bi bu jógee suñum réew, jaratul kenn di dem réew kenn. Nañ leen toog fii te xam ne ñun européens yi ñooy daw di ñëw ci ñun, mais ñun duñ dem ci kenn. Ndax suñ boroom a ko wax, metti metti boo gis am na neex neex.
Kon daal yow ay affaire troisième vague du looy wax, li ngay wax mooy nañ ñaan Yàlla mu jugee
Li ñuy wax mooy nañ ñaan Yàlla mu jóge fi.
Mais ay troisième ak quatrième dëgg
Ay troisième ak quatrième yooyu, man waxuma ci yooyu. Parce que daf fee mësul jóge ba ñuy am troisième ak quatrième. Xam nga su doon premier dafa ñëw dem ba jeex, gisatuñu benn cas.
Est-ce que jamonoy peste
ñu ni deuxième. Deuxième ñëw dem ba jeex, gisuñu benn cas, ñu ni troisième, mais daf fee mësul jóge ba mu fi duggee ba tey mi ngi fi. Kon nañ leen gën a moytu te ñaan Yàlla mu jóge fi. Li ko fi jëlee nag mooy ay sarax ta moytu. Li ko fi jëlee mooy ay sarax ta moytu. Dong moo ko fi jëlee.
Wallaahi.
Mais nekkul takk masque, c'est vrai, nit war na protéger boppam, mais quand même Covid bi yàlla nañu Yàlla jàppale ba mu jóge fekk.
Amin, jërëjëf. Dañuy ñëw gàttal ku mel ni taalibe Cheikh na Cheikh Saad, dañ koy faral di dégg ñu naan ko ay boroomi sarax. Suñ na boroomi sarax nag mooy xat-xat bu jaamu Yàlla nekk, soo ko diggalee sarax Yàlla sotti mbiram. Loolu lan la?
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Parce que dañ ci jot ay confirmation yu bari.
Bu kii deful woon direct TikTok ci téléphone bi léegi ma génne la ay audio. Àdduna di ko dégg résultat.
Allahu akbar.
Ay laa la waxuma la benn.
Borom sarax yi.
Man fu waay mënti nekk ci àdduna, sama seet gi mayew ma ko, sarxew ma ko.
Wallahi.
Danga ma koy fay. Ma seetal la, wax la li ma gis, wax la say sarax. Fayeekuuma la dërëm. Yónnee ma say sarax. Loo ma yéene teg ko ci, ma defal la, nga wax ma li nga bëgg, ma teg ci loxo ba Yàlla may la jàmm, loo ma yéene jox ma ko.
Mais benn point bi ñu ci njëkk a jël mooy sax, waxuma sax waxi kayit, waaye nit ki war nañ ko takk, wax ak waa ji ba pare, waa ji dem gisaatu ko, nga génnaloo ko ñett ndabu laax avant ñu raxas boole, Yàlla indi na.
Waaw, yow loolu doo ko fàtte mukk te yàgg na nag.
Non, loolu daf maa yéem nag, boobu moom daf maa jaaxal.
Yow loolu doo ko fàtte mukk.
Boobu daf maa jaaxal loolu sa cas boobu daal li daal mbiru Yàlla la quoi.
Boobu moo gën a tuuti, booboo gën a tuuti. Man barki démb moo Njaay am naa cas boo xam ne seet bu ñu muur ba mu lekkandoog jëkkëram laax, jëkkër ji ni ko ma ñëw ni fes.
Lan? Serigne Babacar Sy.
Seen waa kër fanaanee toog gisuñu ko. Ci ëllëg sa ñu yendoo toog gisuñu ko. Ñu woo ma, taalibe Cheikh na. Ñun dañu jaaxle, expliqué. Dama ni leen na ma defoon sama waaja diwa sàcc say matériel. Waaja ca.
Wallaay loolu kay, loolu moom suñu diwaan la ñun, diw diw la. 2 fan ñett Bàyyam woo ñu nañu kaay leen ngeen jël seen affaire.
Waaja ca rajo ba. Na ma ko defoon. Noonu laa ko def, sa jëkkër a ngi béréb sàngam.
Xam na ko moom Mi waaw.
Dama ko ne sa jëkkër a ngi béréb sàngam. Dara téewu ko fa, dañ koo naawtal te ku la du doon bëgg moo ko ko def. Mu ne ma nu may def, ma ne ko indil leen ma nangam ak nangam ak nangam léegi. Fa lay fanaan si.
D'accord, mais est-ce que loolu laa bëgg ñu waxtaan ci tur, maanaam est-ce que nit dana tëb tëb rek wax nii sarax nii, est-ce que dafa am lu lay téye kër nit ki rawaanam biddéewam lii mooy mbiram, su ko génnee Yàlla faj aajoom?
Mouhamed, man laajuma turu yaay, laajuma turu papa.
La ilaha illallah.
Laajuma ay at.
Astaxfirullah, dinaa laaj sa tur yaay, sa tur, laajuma ay at, laajuma foo juddoo. Nekkal ba ginnaaw géej. Soo ma jotee rek, bu ma la waxee li may seetee, boo ko mënee ma seetal la. Te duma la ni ku gàtt ki, duma la ni ku gudd ki, duma la ni ku ñuul ki, duma la ni ku njool ki. Say problème laay dugg direct, wax la la ma ca gis ak la ma ca xam. Nga d'accord ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu Yàlla la, du man. Mës nga ma fi defal interview sama jaar-jaar ak ni mu ma duggee, ma ne la àjjuma jëm dalee wax ak man.
Ba léegi noppiwul.
ba tey Noppiwul.
D'accord, moo waral loolu mu noppiwul, moo lay déena la diw raawaanam saraxam lii la.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Parce que sarax dafa xaw, dafa am, dafa laaj xam de.
Mouhamed, gis nga petaaw yi, jënduma ko, abbuma ko. Damaa tëdd tisbaaru àjjuma, ñu wax ma fu ma koy jëlee. Ku dee ñu da laloo sa ndeyjoor ci bàmmeel. Ma dem jëli samay petaaw. Petaaw yi dama koy tiim pour la forme, mais li may wax ma di la wax daf ma koy, dañ ma koy déey.
Wallahi.
Ma la koy wax.
Serigne Babacar Sy.
Bàkkuma ci nag, damuma ci, Yàlla la, du man.
D'accord, aywa.
Yaa ngi dégg? Fu waay mënti nekk, muy problème mu këyit, problème mu soxna, problème mu liggéey, am doom, ñu tëj sa wërsëg, lépp su ma la seetalee ba wax la say sarax, nga génne ko, ma defal la li ma la war a defal, ci kàttanu Yàlla day faju, incha Allah.
Loolu résumé nga ko, mais wàllu yoon la ñuy dugg si, parce que tey comme li nga wax, maanaam loolu tamit li ñu waxee ni sarax gi fooram la, wàllu yoon tamit sa foor la.
Waaw.
Ñoo xam ni su ma nee yoon nag mooy paakuy dëngal.
Mohamed, man léegi affaire yoon sax dama ko bëgg bàyyi.
Mais Waaw.
ndax xam nga dama bëgg ko bàyyi. Dafa am ñoo xamante ni Dañ cee dañuy def lu leen neex.
dañ ciy business.
Say mbokk woote taalibi Cheikh na. Te li ma gën a naqari mooy, gis nga àdduna, liggéeyal ku dul wax dëgg baaxul.
Dëgg la.
Man dama la naan wax ma rek góom bi fa mettee ñu yaf ca alcool, bu ma nee wér wér mënta wér baax na. Waaye da ngay gis koo xamante ne ma Yàlla jéggal, day def lu dul yoon ban ni ko niib, ñu woote taalibi Cheikh na. Képp ku ñu jàpp bëgg laa néewal doole, tooñoo, taqoo, laaloo, amagoo kaso 3 fan, su ma indilee sa ñaari dàll, su ma defee li ngay def, kenn du la defeere.
Bu defagul 3 fan.
Bu defagul ñetti fan.
Waaw, loolu moom nga daan jàng.
Sa peeru dàll ñu indil ma ko, ma def ci li ma ciy def, kenn du la defeere. Bu defee 3 fan ñu defeere la, ma def li may def, kenn du la jugé, dañ lay génne. Wala booy taxaw ñu lay génne.
D'accord, ci gàttal.
Ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla surtout, parce que da nga daan faral di wax ni jaamu Yàlla bi de ne léegi.
Ñaan Yàlla mu nangu suñu borom la neex.
Waaw, da nga ko daan faral di wax, waaw, ndax Yàlla moom mooy
assuré lu ma kenn, ñaan Yàlla mu nangu suñu borom la neex. Lu ma am ci loolu laa ko amee, lu ma ñàkkit ma xam ne Yàllaa ma ko xañ. Man xaw ma ndax dinaa fanaanam déet.
Yàlla de yonent bi daa wàcce boppam mu yëkkati.
Kon du ma assuré kenn dara. Wóolu nga taalibe Cheikh na, doy na la. Ñaanam doy na la, ñëwal.
D'accord, léegi dafa am ñetti points yu ma dese rek ñu tëj, dimbala ma rek parce que temps amul. Maanaam daf ci bëri ay taalibe yoo xam ne yaa ngi leen yor ñu nekk bitim réew. Li ngay tourné sax ci région yi bëri na. Yaa ngi ciy waajal li am solo, duñ ko tudd, waaye am na ci xale yu bëri yoo xam ne dañ leen daan bëgg a indi sax, nga toog fii nga ni bu ma Yàlla dimbalee bopp alif du ma la ko yónnee te kenn du la refoulé.
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Wallahi azim.
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, taalibe Cheikh na.
fooram la.
Man de dem naa, nee nan ma mayu ñu ma këy dat sàngam naa génn réew ma. Ma ne ko génnoo Pikini, génnoo Cerse, dangaa dem daani sa doole ngir bëgg a teral say wayjur. Kenn du la génne. Def ak yow li may def ak yow ci kàttanu Yàlla, da ngay resté, kenn dootu wax say wax.
Résultat yu bëri.
Kenn dootu wax say wax, loolu Yàlla rek, Yàlla rek la.
D'accord.
Contrat indéterminé, indéterminé, CDI. Liggéey nga ci béréb 10 ans, 5 ans, 6 ans, munoo fexe ba am ko.
Munoo fexe ba am durée indéterminée.
Ñëwal. Ñëwal.
D'accord, embauchement.
Ñëwal.
Te yooyu ay sirru la quoi. Taalibe Cheikh, bëgguñu waxtaan ci loolu tuuti rek, parce que dafa mel ni xam nga dafa li gën a jafe ci ñaan maanaam mooy sirru. Xam nga lu bari sirru gi, waaw.
Mohamed, Mohamed, loolu Yàlla la. Gis nga doomu aadama, li nga mën doo toog di ko wane télé. Mohamed, ba nga ma dalee jël ak léegi, léegi ma 10 ans lii laay teg.
Barki alxuraanu karim.
Sama layu beeg sama petaaw bi, ku ma xaar ci leneen doo ma gis.
La ilaha illallah.
Te dama am ay bagages comme ñëpp. Ah, man wane ma conteneur sunguf ak reen de.
Déedéet.
Man wane ma conteneur xànc de.
Mbir mu du foofu de.
Man sama layu bii laay wone, ku ma gëm ñëwal, ku ma gëmul toogal.
Serigne Babacar Sy.
Bu ma lay liggéeyal du ma yanu layu bi di la ko jox.
Déedéet, mukk.
Naa la jox bagage. Te bépp sëriñ nag bu ni taaliba Cheikh na sama ginnaaw la làqatu, génnal ci site bu la neex wax ko. Bépp sëriñ bu ni taaliba Cheikh na maa koy liggéeyal, génnal ci site bu la neex wax ko, wala génn ci télé bu la neex wax.
Loolu kay xanaa dafa koy Wallahi, waaw, oh laaw.
Man ci ginnaaw Yàlla laa làqatu. Laaw rabbana, ci moom laa làqatu. Li may wax moom moo ma ko jox, la ma lay liggéeyal moo ma ko jox. Yow mii damay jékki-jékki woo la, matoo ma seede, ndax léegi jamono bi loo def ñu ne ay dóor la. Dama lay woo wax la li ma lay wax, wala moo man 3 fan nga woo.
Ma gis ko, wallahi. Yonent bi sax dafa wàccan bopp, moo tax Yàlla yëkkati ko. Moo tax nga naan xale yi yëkkati seen xamuñu ci ñaan.
Xoolal.
Sëriñ sax boo demee ci moom muy fëgg dënam, bàyyi ko fa dem.
Man Mouhamed.
Kooku du sëriñ.
Dama koy wax, dafa am sama benn dëkkandoo bu ma dëkkal fi, dama ànd ak moom guddi, dafay ñëw, moom moo may génne nag, génne ma may doxantu, mu gis nit ñi, mu ne ma: "Yow taalibe Cheikh na, yow lan moo tax way néew gu doole yi ñoo la gën a ñeme?" Ma ne ko: "Man dama am doole."
Man awma doole, mënuma dara, xamuma dara. Man amuma doole, xamuma dara, mënuma dara. Yàlla laa yaakaar, Mohamed. Man fëgguma dënn, man yëkkatiw may mbagg.
Déedéet.
Man taalibe laa.
Te nee nga lépp lu may waxtaane damay dox ci société bi ba gis.
Waaw.
Ma waxtaane ko.
Man taalibe laa. Man fëgguma dënn, yëkkatiw may mbagg. Wax mu yegg suñu borom la neex. Kon booy wax da ngay wax li la leer. Taalibe Cheikh na ku doyloo layoom bii.
Jërëjëf.
Ñaari laaram yii. Ak taxam beeg parfum bii ñëwal.
Bëri na lu mu daan liggéey sax lu jëm ci wàllu fas yi, xale yi nga xam ni dañuy nekk ak seen waajur yi tëleen ci wàllu.
Am na sax ay produits yu may defar.
Ci laay ñëw nii.
Dafa pareegul, dama ko sol, dafa kii.
Ci laay ñëw, ci produit yi laay ñëw. Moo tax ma njëkkee ci fas yi rek. Man maa doon maasale foofu, waaye dafa am produit yoo xam ne da nga ko doon faral di liggéey. C'est-à-dire que daf ci am góor ñu bari ñoo xam ne moo tax may dugg ci domaine rab yi nga ñëw ci produit
Incha Allah rabbi, su ma ñëwaatee interview dinaa ko wone.
Waaw.
Ndax dama koy liggéey, pareegul. Wane naa ko fi ay interview yu bëri.
Lan mooy njëriñam produit?
Am naa produit yoo xamante ni bu dee jigéen nga.
Waaw.
Sa awra tuuti boo ko ci diwee, incha Allah rabbi dina toll ni la neex, say hanche, sa fes ak say ween. Incha
Mais jigéen ñi, am na jigéen ñuy sëy nag ñoo xam ne duñu yëg bànneex, loolu lu koy def?
Waaw, am na, loolu feebar la.
Laa ilaaha.
Ñàkk a yëg bànneex boobu day dem ba sa gémmiñ doo yëg lu neex. Loolu feebar la.
Di ànd ak sa jëkkër doo yëg dara.
Gis nga impuissance ni mu bëree ci góor ñi. Noonu la yëg ñàkk a yëg bànneex bëree ci jigéen ñi. Feebar la, dañ koy faj. Soo ñëwee taalibe Cheikh na, am na lu mu lay jox nga baxal di ka naan ak looy def sa kanam booy sëy ak sa borom kër. Ci kàttanu Yàlla, bu dee bànneex rek di nga ko am.
Ci góor Waaw.
Am na aussi tamit produit yu góor ñi. Day yokk awra, maanaam épaisseur ak longueur yëpp, te day yokk sa bànneexu sëy, day defar sa menu yu ci kàttanu Yàlla.
Dégg ñu ñëw ci lam yi nga tëj la, parce que da nga ko daan liggéey ak Waaw.
Lam yaa ngi nii. Am naa ci commande.
Jigéen ñi dañ la koy laaj lu bari te gisatuñ ko. Da nga ko daan liggéey, lam yeeg jaaro yi.
Waaw, lam yi.
Jaaro yi sax nee ngoon dootuma ko tudd, parce que xale yi léegi ku jug teg sa jaaro def ci say per, kenn xamul foo ko jëlee.
Lam yi mi ngi nii, lam yi li ngay liggéey fii lay nekk, ci biir lay nekk. Bu dee bayre, bu dee da ngay létt, boo bëggee bayre, muslaay, jubóog sa patron, ba ci soxna ak borom këram, dañ leen di jubale ci lam yi.
Ci lam yi.
Ci kàttanu Ak tamit boo amee xaas mu taxaw ko la ñàpp bi boobu dañ koy liggéey, ay dëgg la.
Bokkul ak ko la ñàpp ma nga daan def.
Dañ mooy xaaxaam la, dañ koy liggéey. Suñ ko liggéey am na lu ñu ci def. Dama koy liggéey ay façon ba mën naa, dama koy liggéey taal ko, mën naa ko liggéey sëf.
D'accord.
Sa diggante sa borom kër, patron beeg yépp.
D'accord.
Fii daal li fi nekk bari na.
Waa léegi nag, deux dernières questions ñu tëj. Première bi njëkk mooy boobu yóbbante la, dañ ma ko yóbbante, question piège la, dama la koy wax fii. Mais bi njëkk mooy maanaam ñi nekk bitim réew, mun naa ko sax laasawaale message, mooy yor seeni doom, surtout jigéen ñi. Def ci am ñoo xam ne dañu am seen doom ñu nekk xale, mais dañ leen di të.
Waaw.
Mais nee na am na fas yu muy liggéey yoo xam ni.
Fas yi am na fi. Fas yi, incha Allah rabbi, sa doom bu ko takkee.
Waaw.
Lakkoo ko, daggoo ko, ci kàttanu suñu borom, ku ko tiim te du borom kër bu ko jox can du ko mënal dara.
Barki Rasulullaay, moom waaye di waxtaan da koy wax ba mu leer. Mais beneen bi ñu ma laaj mooy nga tëjaale foofu, ñaanal waa réew mi, parce que lim xam bari na te xajul ci émission bi.
Xaju ci.
Mooy daf ci am suñ benn xarit boo xam ne ci dëkku naar yi la nekk, mais nee na Yàlla da koy dimbali di ko booleeg ay kilifa, mais mënuñu fexe ba jox ko bopp. Ay projet yoo xam ni dañ koy waajal ba mu yàgg ñu bàyyi ko, mënuñu fexe, te dafa bëgg ñu jox leen bopp. Est-ce que loolee taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh mën na ci dara?
Loola duma ko liggéeyal benn naar, moom ci boppam laay defal lum sangoo mu sangoo ko. Dañ ko tëj, lu mu yaakaar mu tas, ku mu wóolu mu war ko. Day ànd ak nit, nit ki bëgg ko, mu bëgg ko, mu jékki-jékki soof nit kooku, wala nit ki soof la.
Du ko jox dara.
Di yàq seen diggante, du xam lan la. Danaan ko ñëwal jël, bu ñëwee mu ne ko dama am empêchement, sama yaay daa feebar, wala daa am fu ma ko dugal, wala ma yaakaaroon jotu ko. Moom ci boppam lañ ko def, day ñëw taalibe Cheikh na dindil ko ko ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf. Jërëjëf, looy ñaanal waa réew mi?
Di ñaanal waa réew mi, di ñaanal waa Sun People.
Ndeysaan.
Incha Allahu rabbi, ca kaw ca kanam ci lu baax. Di ñaanal waa réew mi jàmm, di leen ñaanal salaam. Suñu gaal gi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa feebar bi.
Ndax ñun ñëpp a ngi ci biir gaal gi. Su gaal gi dëngee rek ñun dañuy suux. Yàlla na Yàlla jubal gaal gi. Feebar bi fi nekk, Yàlla na ko fi Yàlla te bañ fee dugal leneen.
Waaw, waxal ci sarax yi borom kër yi
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Neewoon naa fi coow yu bari yi am nii ak yëpp, borom kër gu leen a génne benn ginaar. Waxoon naa ko fi ak
Xale ba réeroon da ñëpp noppi, moo toog fii joxe sarax bi, xale bi feeñ.
Neewoon naa borom kër yëpp nañu
Waxal ci xale boobu réeroon, xale bi réeroon France.
Neewoon naa borom kër yëpp nañu génnee benn ginaar ak liibaru gerte kemb.
Garaaw ci
Ci kàttanu Yàlla, xam nga ginaar coow la, gerte kemb day dindi cat. Nañ ko saraxe.
Jërëjëf.
Yàlla def jàmm.
Merci.
Wasalaam, ba beneen yoon ci beneen numéro ci kàttanu Yàlla.
Li Mu nekkoon taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh fii ci Ndakaaru, cité Aliou Sow. Numéro yi mooy affiché noonu, ñett la, fixe la ak ñaar yoo xam ni orange la. Soo wootee di nga ko jot. Waaye li ma mën a xanal daal mooy ñaan du affaire sunguf ak reen. Li gën a garaaw ci moom mooy sarax. Saraxam, macha Allah. Jërë ngeen jëf.